Waaw sama gars yi, gis ngeen ah, ñu ngi nii fii nii ah si ville bi ah. Tey nag xam nga final la, final Sénégal bi nga xamante ne ni moom la Sénégal ñëpp doon xaar depuis boobu ba léegi nii. Tey nag ñu ñëw fii nag xool sa tey marché bi, gars yi nu ñu koy dundee ah. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant bu wér.
Yaa ngi jàmm baax?
Maa ngi sant Yàlla bu wér.
Waaw, bëggoon nañ xam noo leen dundee tey préparation finale bi ak xale yu jigéen ñi ak xale yu góor ñi ni ñu ñëwee préparé ko fii si marché bi tey.
Ah, ñëpp moom wax dëgg fa ñëpp a ngi peinture, ñi ñoo ngi dagg seen make-up, ñi ñoo ngi def vert jaune rouge, ñi ñoo ngi peinture, ñi ñoo ngi émail. Fii daal lépp loo yaakaar lu fi vert ak jaune ak rouge daal tey fi mu doon jóge fi quoi.
Mais j'espère que clients yi ñu ngi ñëw.
Waaw, ñu ngi ñëw nice moom, ñu ngi ñëw nice.
Ñu ñëw en masse daal.
Waaw, nice, ñu ngi ñëw koy, ñu ngi teew nice.
Waaw, ok, yéen a ngi gisandoo ah, dégg ngeen saa yi li mu wax ba léegi nii fii si RSTV ah. Ñu dem xool ji keneen sama gars yi. Ba tey ah, seen émission bi nga xamante ne ni moom mooy final bi nga xamante ne moom la Sénégal ñëpp di préparé moom tey jii moom xam naa moom du yomb quoi. Sëñ bi, na nga def?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm baax?
Sant alhamdulilah.
Waaw, noo leen nar a préparé final bi tey?
Waaye ndam rek, ay bii yu bari sax bu rafet. Waaw, di ñaan Yàlla nag Sénégal mu jël ko quoi.
Noo leen dundee liggéey bi ngeen di liggéey di tamponner gars yi muy nice, noo leen ko dundee?
Waaw, wax dëgg fi Yàlla moom Sénégal lii moom gën na fi am quoi. Mbégte mi nii ñu ngi liggéey nice. Gis nga lu waay yor da nga koy jaay quoi. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Mais ba liggéey mu ngi dox instant bi?
Waaw, mu ngi dox, mu ngi dox nice.
Yéen a ngi si sant seen bopp?
Ñu ngi sant suñu bopp bu baax kay.
Waaw, kon neex na. Mais damay ñëw na nga defaral ma, maa ngi ñëw léegi. Saa sëñ bi, na nga def? Yaa ngi si jàmm baax? Noo gisee final bi tey?
Final bi neex rek, neex rek, di ñaan Sénégal gagné ci jàmm, bu ko defee ñu dundandoo ko ñun ñëpp quoi. Parce que lii rek dafa neex, gisoo soo ba léegi marché bi boo gisee gars yëpp ñu ngi ñëw pour liggéey, xam nga gën a xam personne bi, gisoo gars yi affaire bi nice mooy loolu. Waaw, nañu Yàlla may ndam ak jàmm 3-0. Waaw, yaa ma gën a xam.
Yéen a ko déggandoo ba léegi ah, ñu dem xool ji keneen sama gars yi. Topp ma, topp ma. Sëñ bi, na nga def?
Waaw, ñu ngi sant.
Yaa ngi jàmm baax?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Noo leen waajalee final bi tey?
Waaw, mooy loolu rek, na yaru rek. Bu yaroo ma dóor ko deux. Bu nekkee di bañ ci tëre dugg nag ma lonko balde kaaw bi ñett. Te dama koy dam ba mu mokk. Li ma dama yoreel bor.
Bor mel ne
86. Fàttewuñu loolu. Te dama koy wol walu dëgëj ba mu mokk. Amul ragal de, xalaat ñàkk la, amul xalaat. Bu yaroo rek ma dóor ko ñaar, bu tëre digoo ma lonko balde kaaw bi. Allez les Lions, c'est le Sénégal qui gagne.
Dafa leer. Yéen a ko déggoon naa, dégg nga saa yi li mu wax. Nañ dem xooli ji keneen. Fii topp ma, topp ma. Soxna si, na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Yaa ngi jàmm baax?
Waaw.
Waaw, noo leen waajalee final bi tey?
Ah, xanaa da am yaakaar Yàlla may ñu ndam.
Waaw.
Kese.
Yow daal kon daal da nga ñëwoon ci marché pour préparer wu defaru nii daal.
Man yi maa koy defar. Waaw.
Ah.
Maa defar peinture bi fii. Sama place a ngi fi, damaa nekk en pause.
Kon est-ce que waa RSTV du ma leen fi envoyé ñu ñëw ngeen defar leen?
Nga ñëw defar leen lu bëri doole, lu rafet. Waaw.
Tey final bi bii ñaata nga xalaat?
2-0 rek.
Yu leer.
Waaw, yu leer nañ. Def relax.
Yéen a ko déggandoo ah, saa yi li mu wax nee na 2-0, nañ dem xool ci keneen sama gars yi.
Leer la ñuy am foofu.
Waaw, ba tey ah sama gars yi, gis ngeen ah, yéen a ngi gis jigéen ñi góor ñi ñëpp a ngi defaru ah. Soxna si, na nga def?
Ça va, sant alhamdulilah.
Yaa ngi jàmm baax?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Noo leen dundee final bi tey?
Waaw, neex rek, kontaan rek. Yaa ñaan Yàlla, Yàlla moo tali lépp incha allah.
Dafa mel ni liggéey bi tey moom avancé na de.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax moom. Gars yi sénégalais yi génn nañ moom. Waaw, voilà.
Score bi tey ñaata nga xalaat?
Moom lu mu gën a bëri rek gën a neex. Waaw. Illimité. Waaw.
Tey daal ku dugal daal dagan na.
Bii lu mu gën a bëri rek xeb naa.
Yéen a ko déggandoo ah. Kon cela veut dire que instant bi gars yi fu ne nii nam mën nañ ay bii yu bëri. Dañ dem seeti keneen. Na def?
Waaw, ñuy sant bu wér.
Yaa ngi jàmm baax?
Sant bu wér, alhamdulilah.
Final bi tey noo ko dundee?
Waaw, final bi dafa neex ins bi te demaguñ fenn. Dafa nekk benn jour bu spécial pour man parce que tey dafa nekk sama jour anniversaire. May ñaan Yàlla, Yàlla na nekk premier coupe bi ñu yëkkati ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, te macha Allah daal dëkk bi instant yi nii gars yi booloo nañ jàpp rek ni gars yi slogan bi ñu def àndandoo jël ndam bi. Waaw, nañu gars yi Waaw, tey moom sama bésu anniversaire la, moo tax may ñaan Yàlla ñu yëkkati si coupe bi.
Kon tey daal sa bisu anniversaire
Waaw, ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, Yàlla na doon sa bésu anniversaire bi dàq si bés yi.
Amiin.
Yàlla may la gudd fan ak wér.
Amiin waay, amiin.
Score bi tey ñaata nga xalaat?
Score bi nañ jor deux rek. Waaw, deux.
Deux rek.
Deux baax na, deux baax na.
Deux, deux bariwul wala deux?
Non, deux, deux baax na.
Ah.
Deux baax na.
Waaw, yéen a ko déggandoo, dégg ngeen saa yi li mu wax ah, tey le jour anniversaire am, ñu koy souhaiter happy birthday particulièrement. Ñu dem xool ji keneen sama gars yi. Ok, merci.
Demal.
Waaw, ba tey sama gars yi, ah, gis ngeen, xoolal ma gars yi niñ taaroo. Jëlal ma lii. Tey daal Sénégal daal mën naa ne ñëpp fi mu ne nii heure bi la ñuy xaar, heure bu baax bi la ñuy xaar. Waaw, sëñ, na ngeen def?
Waaye sant Cheikh Ibra bu baax.
Yéen a ngi jàmm bu baax.
Sant bu wér kay.
Waaw, bëggoon nañ xam tey ji noo leen waajalee final. Gis nañ ne daal pare ngeen daal.
Waaw, final bi moom ni ñu koy waajale mooy ci kàttanu Yàlla suñu borom dóor 2-0 incha allah bu neexee Yàlla. Waaw, incha allah. Waaw, tey moom du yomb moom. Tey moom dañuy ñaan Yàlla suñu borom Yàlla andil ñu coupe bi ci kàttanu Yàlla suñu borom, ndax yàgg nañoo dem final, lii nekkul gan si ñun, mais li ñu bëgg tey mooy ci kàttanu Yàlla suñu borom coupe bi ñëw Sénégal, ñu feetu ko incha allah, te day am. Waaw, dañuy dóor 2-0 incha allah bu neexee Yàlla. Waaw, 2-0 yu leer la ñuy ñaan tey incha allah bu neexee Yàlla.
Dama bëgg xam nag tey jii nan ngeen dundee final bi tey ak marché bi tey ni mu neexee nii, ambiance bi nan ngeen ko dundee?
Waaye sant rek, marché bi moom tey wax dëgg Yàlla macha allah, ci suba feesoon na dell parce que sénégalais yi génn nañ jënd ay maillot, xam nga vert jaune rouge bi manqué, maillot manqué, mais nag Sénégal jaral nañ lu ne, xam nga. Kon ñu sant Yàlla bu baax di wax dem nañ final ba tay, mais incha allah ñu ngi ñaan ci kattan Yàlla suñu borom, Yàlla nañu suñu borom jox ndam li ñuy dóor 2-0 incha allah, barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin, amiin.
Incha allah.
Yéen a ko déggoon ah, dégg ngeen sama gars yi ñu def mu xooli sama yaay booy. Yaay booy, na nga def?
Ah, man maay seen jigéen nag, man la Awa Diouf. Ndam li 3-0 noo ngi koy ñaan si barke Serigne Touba, barke Maam Cheikh Ibra Fall mi ñu yaakaar ginnaaw ëllëg. Ñoo ngi ñaan ndam li ñëw Sénégal nag.
Incha allah.
Waaw, incha allah, ñoo ngi koy ñaan daal, ñoo ngi koy ñaan.
Dafa leer, yéen a nga déggoon ah. Fu mu ne nii gars yi victoire dañ ko xiif, fu mu ne nii final dañ ko xiif, coupe moom waxatuma ko moom. Ñu dem xooli ci keneen sama gars yi. Sama gars yi, gis ngeen ah, marché bi tey gars yi moom ni ñu ko dundee moom neex na trop, macha allah. Soxna, na nga def? Yaa ngi jàmm baax. Waaw, bëgg nañ xam tey noo dundee final bi ak jaay beeg clients yi, tey noo ko dundee?
Neex rek ak jàmm ak salaam. Waaw, lii kay Yàlla bu mu fi gëj. Waaw.
Dafa mel ni clients yi tey wuy se nañ.
Waaw, ñëw nañ, macha allah.
Jaay bi daal jar na.
Macha allah kay.
Tey jii ñaar nga yaakaar ne Sénégal war na ko mën a dóor?
Tey 3-0. Waaw.
Yéen a ngi dégg gars yi ah, nee na 3-0, 3-0 la wax de, waxul 2, waxul 1, 3 la wax. Nañ ñëw xool ji keneen sama gars yi. Waaw, ba tey ah, sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Yéen a ngi jàmm ba. Xale bi, xale bi, waajalee final bi?
Waaw, ñuy waajal final bi kay. Waaw.
Loolu ngeen ko nar a waajalee tey si journée bi?
Suñu victoire, loolu c'est discutable baay.
Kon daal yaakaar ngeen ne daal tey daal war ñoo taxaw ak Égypte daal.
2-0 baay, 2-0 au but de Sadio Mané et Famara Diédhiou.
Dafa leer.
Sénégal.
Dafa leer. Na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Yaa ngi jàmm ba.
Oui, sant rek.
Noo leen waajalee final bi tey?
Waaw, final bi moom tey nu ñu ko waajalee moom mosuñu ko waajalee suñu final moom, parce que ñëpp am confiance moom. Sénégalais yi amul ku ci amul confiance, ñëpp am confiance te xam ne coupe bi day ñëw incha allah.
Am nga si yaakaar ne tey jii nii kan ak kan moo war a dugal tey?
Tey gis naa Sadio Mané yëngal mbaal yi quoi. Waaw, bu baax sax.
Sadio daal nga si am yaakaar ne moom kese war na mën a dugal?
Non, sa waay day dugal tey, sama joueur day dugal. Mendy Napoli day dugal tey.
Dafa leer.
Maa la ko wax moom.
Yéen a ngi gis ah, yéen a ngi gisandoo. Nee na Napoli day dugal, Sadio Mané day dugal. Yaa wéy, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm ba.
Maa ngi si jàmm.
Nu ngeen dundee préparation finale tey bi?
Ah, ñu ngi koy préparé bu baax, incha allah Yàlla moom nañu may ndam bi.
Incha allah.
3 bii lañ soxla, 3-0. Incha allah moom lañ soxla. Waaw, Sadio Mané, ñu dem gunge la ba Bambali, ñoo bokk benn commune. Incha allah. Dundal ñu si yaakaar yow la ñu gëm. Dundal yéen ñëpp. Sadio 3 yemun jikini molera kedora incha allah. Waaw, biyo e du popula bi saba e du incha allah.
Kii dafa mel ni 13e gaynde la de, xam nga 12e gaynde am na, mais kii dafa mel ni 13e gaynde la si loo ne.
Avec beaucoup de plaisir. J'espère que le Sénégal va gagner, Inch'Allah. On n'a jamais eu de coupe, hein, de l'Afrique ni de la Coupe du Monde. J'espère qu'aujourd'hui, on va gagner avec plaisir. Avec Sadio Mané de tout cœur, on est avec Sadio Mané.
Inch'Allah.
Dëgg dëgg.
Ok, merci beaucoup. Ñu xoolaat sama yaay ji. Sama yaay ji dafa mel ni moom tamit moom dafa ñëw pour supporter seen équipe bi moom. Tey moom dafa ñëw pour perdre. Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi jàmm ba.
Maa ngi si jàmm ba.
Ñu waajalee final bi tey?
Ah, xanaa di ko supporter rek ba mu neex na, xam ne Sénégal rek lañu am, amuñu leneen lu ko ëpp. Waaw, ndam li 3 la, dafa leer incha allah.
Dafa leer, gis ngeen 3-0 la wax ah. Ñu dem xool ci keneen. Si loo ne?
Ça va.
Yaa ngi jàmm ba.
Waaw, sant.
Dafa mel ni da ngaa ñëw pour jënd seen li supporter wala ñu ah. Kii daal gis ngeen moom maillot la jënd see, moom heure bi lay soog a jënd maillot moom, dernière minute. Dernière minute daal.
La war a mën a ñëw si marché bi ne day jënd seen maillot. Te noo leen préparé final bi nag?
Ñu koy préparé ak doole. Billaay.
Ñaata nga yaakaar ne moom lañu war a door Égypte?
Ah, comme d'hab rek, 3-1.
3-1. Mais Sénégal njëkk a dugal wala Égypte mooy mujjee?
Non, Sénégal mooy njëkk a dugal.
Ah. Yéen a ko déggandoo, nee na Sénégal mooy njëkk a dugal, te en même temps gis ngeen ko ak mayam bi dafa mel ni Sadio Mané, xam naa moom la tamponné fii.